Jalañ quartier la bu nekk ca Kaolack. Benn waxtu du 1 heure jot na fa, waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg yi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jalti jalteeg réeroo gi am ci biir coalition Yewwi Askan Wi, Taxawu Sénégal, ba léegi ñoo ngi wéy di dunde yaakaar ci ne ak déggoo dana mujj am. Ci yooyu la jamono, coordonnateur bu mouvement Alerte di yëglu, di xamle ne yoon wi ñu jël, bu ñu ko wàccul, mën naa yegg ba ci wote jot askan wi du muy leen di vote sanction. Douanub Sénégal tegati loxo garab yu bon di médicament ak njëgam buñ ko doon xayma toll na ci 165 million. Ca île du Saloum la ñu jàppee marchandise ma. Étudiants yi ñu dàqe woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, suba fas nañu yéene dem toogaanu ji kilifa yu Cour suprême yi. Li ñu bëgg mooy ñu wax ak recteur université ba mu delluwaat gannaaw ci dogal yi mu jël, bàyyi leen ñu dellu ca njàng ma. Ci pàttali, ab janook taskatu xabaar yi la ñu nësaroon tey ji ci suba, waaye yëf yi ci pëccëxoo ci la mujj. Loolee mbokki moo di taxañum xabaar yi. Bu ñu leen ko tàqarñale bu nuppi, daañu dalal Georges Déthié Diop ngir waxtaan ak moom ci xibaar yi biti réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu, daañu ànd ak moom ci wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci Bennook Déggoo gi nga xamante ne ji ko ñi ngi koy séentu ci biir coalition Yewwi Askan Wi ak développement yu mujj yee ñu ci am, seenu ëllëg ci boobi de coalition. Gis-gis ban ngeen ci am, seen xalaat ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore kook douane Sénégal bi jàpp garab yu bon di médicament yu ñu diglewul, médicament yoo xamante ne ji kon baaxul, faux médicament. Njëgg toll na ci 165 ci ay millions. Ci île du Saloum la ñu ko jàppee. Ñu ànd ci Aminata Goudiaby.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, saisie bi nga xam ne biñ ko defee yàggul, mi ngi am ci guddik dimanche jàpp altine. Élément douane yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade maritime bu Foundiougne, ñoom nag ñoom ñoo jàpp ci île du Saloum yi benn gaal goo xam ni dafa yaboon lu bëri ci ay garab yoo xam ni teguwul ci yoon. Nee ñu nag biñ ko xaymaa ci wàllu xaalis, mi ngi toll ci 165 millions de francs CFA. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yaboon garab yu ni mel, kenn mujju leen arrêté ndaxte dañ faa bàyyi gaal ga ba pare daw. Laata loolu nag, ay fukki fan ci ginnaaw, brigade maritime douane bu Toubacouta ñoom itam jàppoon nañu lu tolloog 12 colis yu chanvre indien. Nee ñu nag biñ ko peesee toll na ci 450 kilogrammes. Xaalis bi itam nee ñu toll na ci 27 millions de francs CFA. Nii nag ñuy jàppee ay drogue ak itam ay garab yu baaxul, ni ñu koy jàppee foofee ca département bu Foundiougne, rawatina ci île yi, mooy wane ni rek yooyu nekk na yoon yoo xam ni ñi nga xam ni ñoom ñooy trafiqué drogue ak yu ni mel taamu nañu loolu di fa jaar. Te moo ne day buñ sukkandikoo ci suñu source, mu ne douane mi ngi def lu mu mën ci surveiller li nga xam ni moom moo di lépp luy jaar ci géej gi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, ñi nga xam ne ñoo amee woppi doye di roño te ñu doon faj fa ñu doon fajoo di ICP te ñu tëj ko ndax nee nañu dañoo amee ay bori lokaas lu jaas, ña fa doon fajoo ba léegi kon ñoo ngi ci jaaxle, tax ñu tëgg seen gémmiñ di woote ak wàllu. Nee nañu bu njiit réew mi Macky Sall yeexee ay dina am, ndax malade ya sonn nañu te bés bu Yàlla sàkkit seenub coono di gën di yokk. Li ñuy ragal nag mooy ñu faatu ba jeex. Dañuy déglu kii wax ci seen kàddu, moom mbokkam dafa amee woppi dooye di roño, mi ngi woo ci turu Ndey Ndak Guèye. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Toog na une semaine yoo xamante ne deful dialyse, te ku xam maladie hémodialysée xam ne une semaine c'est risqué. Loo xam ne da nga ko soxla trois fois dans la semaine, nga toog une semaine defoo benn séance, loolu ku nekk xam nga ni c'est un peu risqué.
Xaw na ko jàpp tuuti ci wér gu yaramam.
Daf ko jàpp bu baax sax, daf ko jàpp bu baax. Loo xamante ni sa benn rein fonctionné tul, li nga mën a def rek mooy ñu branché la machine yi moo lay defal lépp. Wër nañ place bu nekk mais amuñu, malheureusement amuñu place. Ñu ñaan dimbal daal la ñuy ñaan ci président de la République, autorité yi ñu jóg ci jàpp ci, xam ne hémodialysé metti na, du feebar boo xamante ni dangay naan Doliprane tane. Bon, ñu jël lii bi en charge, placé ñu ci hôpitaux yi, placé ci maladie, parce que sonn nañ torop, sonn nañ torop sax. Waxatuma sax ne wóorul, mais lii dafa mënul sax xaar. Loo xam ne ñoom mënatuñu naan lépp, seen lépp dañ ko limité, te ay nit lañ quand même, ay nit lañ, ñu téye leen ci biir kër yi, amuñ ci benn solution. Toog di xool sa malade ni muy souffrir neexul.
Mi ngi noonu di yuxug wàllu gu bàyyeekoo ci ndaw soose di Ndeye Ndak Guèye. Moom ni ma ko waxee, kenn ci mbokkam dafa bokk ci ñi amee insuffisance rénale. Fàttali ne kon fa nga xam ne fa lañ doon defee hémodialyse, muy liy jàpp ci paj mi, Dañu ko tëj. Tëj gi nag li ko waral mooy daal dañoo amee ay bori location, loola tax ñu tëj ko. Mujj gi nag mu nar a jur joote ju rëy ci réew mi, ndax ña fa newoon amatuñu fu ñu dem di fajo, ñu nekk ci jaaxle. Ci pàttali sax, xibaar yi ñu jot muy am na kenn koo xamante ne ji ñàkk na ca bakkanam démb. Li ñuy ragal nag mooy ñeneen topp ca, tax ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall moo gaaw ci dimbali leen, ndax sonn nañu, ay aji wopp lañu te it bakkan la ñu yore. Diwaanu Kédougou, ginnaaw bi coog mbaalo bi nga xam ne amoon na ci diggante médecin chef district ba ak personnel de santé ba foofee, juróoni jafe-jafe sax ca liggéey ba, kilifa administrative yi ca boobu la diwaan tey ji xëy nañu fa dem ngir xooli yëf yàq na mu mel. L'hôpital ba ak cooxe ga fa am. Ba ñu fa demee, xamle nañu ne rafetlu nañu daal, wala boog ba ñu fa demee, li nga xamante ne ji gis nañu ko ci barab ak na mu mel, rafetlu wuñu ko. Dañu ci ànd ak Ibrahima Jabaxate.
Jafe-jafe yi secteur santé bi jànkonteel fële ci département bu Saraya doon na lu autorité administrative yi nemmeekoon fële ci Saraya. Tukki nemmeeku boobu bu ñu fa amaloon wane na seeni jaaxle ci ni ñu yore centre de santé bu Saraya. Cyprien Antoine Mballo mooy préfet département bu Saraya.
Man maa leen saraxu, ma leen ngir Yàlla, grève bi bàyyi leen ko noonu. Ñu ne ma préfet, suñu papa nga. Loolu ñaan ñu nangu. Ma ne bàyyi leen noonu, ngeen régler problème. Ma daal di la woo nga ñëw ñu organiser une réunion. Docteur, amul lu ñu la waxul, amul lu ñu la waxul. Te woo naa la sama bureau, ma ne la gis nga tenue préfet bi dama koy teg de côté. Gis nga, des fois man soo ma waxee, quand vous me parlez, des fois damay bës sama xol, parce que mun ma chaque fois di jote ak yow. Moom dafa may dépassé. Am na bu doon yeneen préfet yi dootuñu waxatee ak moom.
Médiation bu gouverneur bi amaloon ci centre de santé bi xaw na indi déggoo ci diggante personnel bi ak kii di médecin chef du district sanitaire bu Saraya, Sayer Ndaw.
Xam nga, bu la Yàlla nattoo nga njaboote ñëpp, sa taxawaay mooy bu coow amee wala problème am, nga ñëw taxaw ci njaboot gi, waxtaan ak loolu moom moo indi woon tey. Bien que préfet def na ko na mu ko war a defee, médecin chef de région def na ko, waaye loolu bu amee aussi am na fu ñu may xaar. Sama rôle lu njaboot googu nag, ma njaboote ñëpp, moo tax ma ñëw waxtaan ak ñëpp. Te boo njabootee ñëpp, am nga sañ-sañu ne diw noppi, diw noppi, diw toogal, diw jógal. Taxawaay boobu laa taxaw tey, wax leen ne nag am na foo xam ne wax ji war na fa mën a yem, ñu ànd liggéey. Sama sañ-sañ la ma taxaw en tant que ku njaboote ñëpp ci région bi, ne leen taxaw leen, bàyyi li ngeen di def te ñu jublu ci yitte askan.
Même su fekkente ne ndaje boobu tax na bu ñu tàmbali waxtaan yi ci diggante protagonistes yi, waaye climat de méfiance bu nekk ci biir centre de santé bu Saraya mënatul ànd ak liggéey bu jaar yoon bu nar a njëriñ askan wi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, waaye ci weneen anam, mu di woppi Covid 19 ji ak bilan bi bàyyeekoo ca ministère de la Santé bés bu Yàlla sàkk, jëm ci nattu tolluwaayu feebar bi ci 24 heures yi ñu génn. Bilan ba wax na ne ci àllarba ji ñu génn am na ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. Lu toll ci ñi nga xamante ne ji kon ñoom ñooy ñi amee woppi coronavirus ji, loole mi ngi kon tukki ci bilan bi. Jàppit nañu am na 14 doomi aadama yoo xamante ne ji kon ñi ngi ci paju mi, maanaam ñoo nekk sous traitement. 45 étudiant yi ñu dàqe woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ndax fitna juñ leen di tuumal dañ ko def ca daara ja, ñoom it xëy nañu wane seen bopp. Li ñu fas yéene moo di suba ci àjjuma ji ñu dem sikki mujj kilifa yu Cour suprême, maanaam ab toogaanu ñaxtu la ñuy amal ci buntub Cour suprême. Li ñuy ñaawlu bokk na ci engagement yi nga xamante ne ji kon recteur ba jël na ko seen digg ak ñoom te war waa maanaam jëfewu ko. Ab janook taskatu xabaar yi dañu bëggoon a amal tey ji ci buntu rectorat, waaye yëf yi ceg salfaañoo la mujj. Mamadou Omar Ba ciy leeral.
Ci kanamu bâtiment rectorat gi ñu taxawoon laata sax conférence de presse bi di tàmbali la ñàkk wóoluwante gi feeñ ci kanam yi. Bi étudiants yi waxtaanee ak sécurité bi ba pare, point de presse bi amal nañ ko, waaye caméra yi amuñu woon droit filmer rectorat. Moussa Gueye mooy membre collectif étudiants yi ñu sanctionné.
Woote nañ fi grève de la faim naam. Ci grève de la faim boobu noonu, l'autorité nous a appelé, wax ñu à ce que ñu suspendre notre mot d'ordre, ñëw toog waxtaan. Ci waxtaan boobu noonu am na ay promesses yoo xam ne daf ñu ko defaloon, mais dañu gis ne promesses yooyu noonu, jusque là ñun on est là dans la même situation d'antan, mooy nekk ay étudiants yu ñu sanctionné, suñu morom yi examen mënuñu examen.
Ñoom ñu ne suba dañoo bëgg sax amal ab sitting ci kanamu Cour suprême.
Bon, Cour suprême bëgg nañ fa def mën bëgg nañ fa dem def fa sitting, parce que dañu gis ne mënoo déposer recours pour excès de pouvoir ba pare woote motif boo xam ne maanaam dañoo nekk ci cas d'urgence, parce que moment boobu noonu étudiants yi dañ doon waaj a examen. Motif yépp ñu dajale ko, suñuy avocat ñu jox leen ko. À notre grande surprise, le dossier a tardé, puisque def na plus de un mois pour que ñu door di statuer, alors qu'en réalité ça devait faire 48 heures.
Pape Abdoulaye Touré moom 5 at lañ ko suspendre. Bi mu bëggee àddu ci mbir mi, ñi bokk ci sécurité bi dañoo bañ.
Nous allons parler avec la personne. Li ngeen di bañ ñu wax duñ koy wax.
Waaye ci buuxante bi ak njàppale moroomu étudiant wam, lancé na message am.
Avec ou sans l'autorisation du préfet de Dakar, demain à partir de 15 heures dinañ def suñu sitting devant la Cour suprême.
Sitting bi nag, li ko tax a jug, nee nañ mooy seen dossier ni mu yéexee ci wàllu traitement gi.
Ñoom étudiants yooyu la ñu kalaame ji woon ca kanamu Cour suprême ci weeru août gi ñu génn. Cour suprême da leen maanaam àndu ca woon ak ñoom, da leen a débouté. Ñaari recours la ñu joxe woon. Benn bi bokk na ci liñ leen dàqee ñu daal cee dellu gannaaw. Beneen biit moo di daal jëfin wi ak jaay doole da ca am. Loole la ñu bëgg kon ñu daat leen koy leeralal. 30 million yoo xam ne dañu koy baaxee ndaw ñi yëngu ci wàllu mbay ca diwaanu Ngeexoox. Ab convention dig déggoo la ñu signé, mu tënku ci 2 at seen digg ak ministère bi ñu dénk emploi. Yéena ji moo di fexe ba ndaw ñi di mën a am ci luñ jàppal seen bopp, di ko lijjantil seen bopp nag, li ñu naan auto emploi. Loolee ñi ngi siifee boobile convention ginnaaw ba ñu lancé kon programme d'urgence pour l'insertion et l'emploi socio-économique des jeunes de la zone mu amoon kon ci diwaanu Ngeexox. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Dañu pare seeni formation rek ñu daal di am liggéey, 30 ndaw yu dëkkee Ngeexoox. Loolu nag lenn waralu ko lu dul lëkkaloo état employeur. Modou Fall mooy directeur de l'emploi.
GIE boobu nag, bi ñu ñëwee ci ñun lañ gis ni war nañ leen a mën a accompagner dans le cadre de la création d'emploi, surtout auto emploi. Ci lañ ñëwee pour signer ak ñoom convention nationale état employeur pour permettre leen ñu am ci luñ jàpp, mën a am luñ liggéey, mën a dimbali seen ay njaboot. Jàpp nañ ni liñ ci leen di accompagner, boo ko xoolee globalement, ëpp na 25 millions pour permettre leen au moins ñu mën a renforcer seen employabilité.
Soxna yi ak ndaw ñi ci wàllu mbéyum dër gi la ñuy yëngu. Elisabeth Mendy moo yor seeni kàddu.
Espace bi ñu nar a exploiter, c'est 2 hectares. Nous, nous sommes basés sur la formation de faire du maraîchage. On fera aussi de l'arboriculture et de la floriculture. Mais dañu ne tamit duñu bàyyi élevage bi tamit ci ginnaaw. Mais en première pour faire du piment, du gombo, li nga xamante ne moo gën a nekk production yi nga xamante ne moo war a gën a mën a gaaw pour produire, mën a am au moins benn contenu pour mën a avancer tamit.
Ndaw yooyu tamit seen maire bërëb bi taxawu na leen. Pape Songo Diouf mooy meeru Ngeexoox.
Xaalis bi incha Allahu danañ leen ko jox ñuy liggéey. Moo tax tey ñu ñëw fii tey, comme fii ñaari teen am na fi, ñu ne ñaari teen nañ ko bënn ko, moo gën a yomb dem foo xam ne amul teen. Moo tax ñëw fii tey, mais am na ñaari sites yoo xam ne incha Allah fas yéene leen koo jox. Loolu nag ci ndimbalu ndaw mi la bokk, dimbale président la bokk.
Kilifa yi di xamle ni projet bi dafa jëm ci programme bi ñu duppee xëyu ndaw ñi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Nguurug Sénégal am yéene yëkkati lu toll ci 7 milliards dugal ko kon ci dragage bu bël ba ca Ndar. Loole nag gis-gisu géographe géomorphologue bi di Buubu Aljuma Si gis na ne du xalaat bu baax bu jëme bu jara jëme kaw. Moom jàngalekat bi ci université Gaston Berger bu Ndar gis ne luñ ci mën i def it, buñ ko doxalee noone du jariñ lu bari. Professeur si ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Brèche bi atteindre place am naturel maximum ci côté sud et brèche bi mu ngi stabilisé wu. C'est pourquoi côté nord bi mu ngi nature bi mu ngi reconstituer îlot Dun Baba Dieye ak îlot yooyu yëpp ñu ngi ko reconstituer en fait. Soxlawul milliard parce que avec moins de 500 millions mun nañu résoudre problème, parce que boo dragué brèche bi, nature bi dina reconstituer, dina indiwaat beneen quantité de sable, reconstituer exactement même problème, parce que sable bi dina jógee yu sori sur le littoral mauritanien, ci littoral mauritanien, et puis littoral bi day est en contact avec le désert du Sahara. Donc sud de brèche bi, ça ne recule plus depuis 3 ans, taxaw na ci phase cette. Donc ça signifie que l'embouchure là actuellement mu ngi tasineer.
Baykati gerte yi ca Njaarim ñoom bopp bu tëju la ñu amee jamono ji. Sabab li moo di li ñu njoxtoon ne tool yi dina ko génne nawetu ren bi, nawet bi jeex la ñu gis ne du demee noone. Moo tax nag ñu bëgg état bi lu mu ci mën di jàpp na ko ca jàpp, rawatina ci njëgu kilo gerte bi mu jënde ko ci njëg gu baax. Babacar Diouf.
Njàqare ak tiitaange moo nekk ci xelu béykat yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Njaareem. Fii de boo moytuwut li nar a dugg ci tool yi du mat liñ ci doon xaar. Njóogu ak Elimane Diouf.
Nawetu ren bi yaakaar naa fañ ko séentu woon egsiwul foofu, parce que boo xoolee yéex a ji bi nga xam ne producteurs yi dañ ko yéex a ji, am na résultat boo xam ne def na ko boo xam ne xaaruñu ko woon.
Situation bu difficile la dans la mesure où dañoo jóge ci période bi difficile ak gars yi am ay contraintes yu bëri. Ñu dugg ci hivernage bi aussi mu am benn décalage Les premiers pluies ak bi nga xam ne nii ñoom ñoo ci. Yaakaar naa ñun ñëpp constaté nañ ne vraiment taw bi manqué na lool.
Moo tax ñoom ñëpp ñu ngi ñaan nguur gi mu yokk li nga xam ne mooy njëgu kilogramme gerte gi ci campagne de commercialisation bi ñu jëm.
Kon nga gis ne kon bu ñu ko mënoon yokk ren da jëf ko 60 kilo gerte dafa war a mën a dundal boppam. Béykat bi dafa war a mën a dund ci li nga xam ne moom lay béy.
Daaw yokku woon na, terewul ñun béykat yi ñu doon xaar mu gën a yokku. Donc kon bu ñu amaatee aussi prix boo xam ne nii dafa nekk comme prix bi nekkoon daaw aussi, day posé waat problème.
Ndaxte ñoom li ñu xalaat de moo di c'est ñaasaayu fixé njëgu gerte gi, marché local bi moom da ciy jéem a tegas lëf la Njoogu Juuf xalaat.
Kon nga gis ne kon bu ñu ko mënoon yokk ren da jëf ko 60, bu ko defee béykat marché bi au moins marché bi dina dem ba 400.
Balaa boobu nag ñoom ñëpp fi mu nekk nii fabuwaat nañ dem ca tool ya di góob ak a déqi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Kuréel gi ëmb ñiy jëfandikoo marché central ba ñuy jaayee jën ca Kaolack, mu di Association des utilisateurs du marché central de Kaolack, nee nañu marché ba la muy dund ci ay jafe-jafe ne la ko Yàlla nëbbu. Marché ba salte na, xayadina, màgget na, boole ceekit chambre froide di barab bu ñu mën a denc jën yi ba du yàqu amu fa. Loolee nag yàgg nañu ko joytu, waaye ba fi mu nekk nii saafara amu ci. Mu di ay ñaxtu yooyu sulliwaat nañu ko ci jamono ji ñu doon yeesalaatee seen bureau ba Kaolack. Pape Mbaye Diaw.
Liggéeykat yi nekk ci marché central au poisson, ñoom nag jamono ji nee nañ mënatuñu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee. Buñ sukkandikoo ci ñoom, toll ci at a ngi nii mënuñoo am glace goo xamante ni moom la ñuy def ci seen jën yi. Boole ci tamit melokaanu marché bi doy na waar lool, te loolu ay jafe-jafe la leen indil ci seeni activité. Atou Diagne moo nekk président Association des utilisateurs du marché central au poisson.
Marché boo xam ne dafa dégradé wu, marché boo xam ne dafa yàqu. Lu toll ne marché central au poisson de Kaolack, nga toog un an un mois amuloo glace, vraiment loolu musul am. Beneen bi ci topp mooy amuñu ay chambre froide, ay denc kaay lañu yor, parce que glace sax, chambre froide bi jën yi nga ciy denc, da ngay jël glace def ci, te boo xëyee fekk glace gi seey. Amuñu aussi li nga xam ne moom mooy usine glace. Li nga xam ne mooy biir marché bi dara doxu fi aussi, dara baaxu ci.
Boole ci tamit li nga xamante ni moom la ñuy wooyee concurrence déloyale, ndaxte buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché au poisson boobu, foo dem ci Kaolack da nga fay fekk ñu teg fa ay nit di jaay ay jën, te loolu jeexintal gu metti la indi ci seeni activité.
C'est la vente anarchique de Xayga.
Li ñuy wooyee marché Xayga moom jamono ji sonal nañu trop. Mënuma sax wax ne marché la, ndaxte loolu homologué wuñ ko. Fii benn marché au poisson rek moo fi am, mooy ñun ñii fii ñu nekk. Waaye foofa nga xamante ni fa la ñuy jaayee jën, suñu activité yëpp moo ko yàq, ndaxte nit ñi kenn ñëwatul ci marché bi, foofa ngay dem. Loolu nag danoo bëgg mu dakk, ba tax ñu ngi ciy woo autorité yi.
Qui peut rapidement occasionner des intoxications alimentaires.
Association utilisateur marché central bu poisson nag, ñoom daal dina ñuy teg seen bureau bu yees. Bureau boobu nag mission am rek mooy fexe ba jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee ñu daal di koy saafara. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waxtaane wàllu politique ak jafe-jafe yi ñu nimmiku ci coalition Yewwi Askan Wi, lépp tukkee ci coowal investiture ci élection locale yi. Waa Taxaw Dakar ñoom gis nañu ne daal fa ñu ko bëgg a yóbbu coow la yeggu fa, ba fi mu nekk nii dara weesagul ak déggoo lu mën a am la. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Aïssatou Fall Mbacké moo jiite jigéen ñi ci googile coalition, ñu déglu ko ci jokkoom ak Mohamed Ali Mouba.
Non, mënul yàqu, parce que ñun gëmuñu loolu. Bu ñuy dem coalition, dafa am loo xam ne ñun xamoon nañ ko, ndax ku nekk di nga bàyyi dara, parce que pour intérêt sénégalais, pour intérêt Dakar waa, parce que aujourd'hui Dakar la ñuy wax. Moo tax ma ne la Pastef dafa am stratégie, ñun ñu am suñu stratégie. Bu ñu paree nag dinañ toog waxtaan, mais pas seulement ak Pastef, mais avec les autres, parce que coalition bi du Taxawu rek ak Pastef ñoo am ay prétentions au niveau de Dakar, mais dinañ waxtaan ba arrondir les angles pour demandoo ensemble, parce que kenn ci ñun du jël responsable tas lii, parce que loolu day doon tas yaakaaru askanu Dakar, te duñu kenn laa la wax, et sama opinion, te loolu mooy ne kenn du jël responsabilité tas coalition bi ci ñun.
Kon pare ngeen yéen def concession?
Mais bien sûr, waa Pastef tamit dinañ ko def. Xam nga, on dit que ñoom dañuy def seeni candidat au niveau de chaque commune, ñun tamit dañ koy def. Après on va se retrouver ensemble pour seet les profils, parce que tamit man la, est-ce que yow la commune ba ne yow la, loolu rek dinañ ko régler entre nous. Fii xam nga le 29 la ñuy kii dépôt yi lañ koy demaa, balaa boobu di ngeen gis ne Dakar juboo nañ te benn liste rek la ñuy am Yàlla àndee, te loolu laa gëm, te loolu mooy am incha Allah.
Keneen ko amee beneen gis-gis ci li xew ci biir coalition Taxawu Dakar moo di kii di Cheikh Sadibou Diop, mooy coordonnateur bu Alerte du mouvement Alliance libre républicaine pour le travail et l'émergence.
Tey ji bi mu ñëwee ci RFM Matin fii la xamle ne daal lii ñun gis ci coalition Yewwi Askan Wi bu dakkul mën nañoo yegg ci woote askan wi du muyu leen, maanaam vote sanction. Sàkku ne ci Khalifa Ababacar Sall mu dox ci lu mu mën ngir lijjanti ko. Ñu teewlu ay kàddu moom Cheikh Sadibou Diop.
Président Khalifa Ababacar Sall, ci dayoom ak mët gi mu mët, war na mën a dajalewaat njaboot gi ba nga xam ni mën nañu sauver li ñu war a sauver. Politique nag loolu daf ci yàgg et yaakaar naa ni opposition bi war nañ jàngat ci taarix 2012 présidentielle yi bi ndam si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niass féewaloowe, gis nañ fan la mujjee. Beneen bi mooy législative yi passé bi ñu bañee ànd alors que amoon nañ possibilité créer les conditions d'une cohabitation pour la première fois dans l'histoire au Sénégal, gis nañu fan la mujjee. Et que tey bu nekkee dëgg-dëgg dañoo bëgg 2024 ñu gagné président Macky Sall, foog ñu ànd au moins pour local yi ak législative yi di ñëw, parce que buñ ko defulee sénégalais yi mën nañ fa jaar jéppi ñu ba faw. Évidemment que day arrangé waa Benno. Moo tax encore une fois de plus man ñun yaakaar bi ñu am mooy président Khalifa Ababacar Sall en tant qu'homme d'État, kilifa ak mët gi mu mët, wax dëgg Yàlla du ñu tàyyi ci di ko wax na woowaat njabootam ñu waxtaan ba trouver solution, parce que bu dul loolu du baax ci ñun. Parce que bu nekkee suñu doole dañ ko pasar pasaree, Benno Bokk Yaakaar, maa ngi fàttaliku ni mooy coalition bi ëpp doole dans l'histoire politique du Sénégal ak durée de vie boo xam ni mosu fee am. Kon capacité managériale président Macky Sall du lu ñuy laam-laamee. Moom mi ngi jàpp ay ñoñam di ànd ak ñoom, mi ngi leen di gën a dooleel, ñun ñi ngi gën a féewaloo. Loolu moom xel mënu ko nangu.
RFM bitim réew.
Xibaari biti réew yi dañ ciy dalal Georges Déthié Diop. Sëñ Sors, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Mali la ñu koy dooree ak kilifa gu ñu fa ràññee goo xamante ne ji moo jiite woon groupe soutien islam ak musulman ca Gourma, dafa faatu.
Nasser Al Tergui lay wuyo, force Barkhane ñoo ko faat. Loolee la état major bu l'armée bu France xamle ci alxames gi. Kumba Sanjaan Fay.
Faat googee mu ngi am gannaaw intervention bu ñu amal gaaw gi wees, jamono ji nga xamante ne réew Bamako ci boppam daan naa mandaté institution religieuse musulmane principale ba fa nekk ngir mu amal négociation ak groupe boobee ñu jàppee terroriste di GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Nasser Al-Tergui doonoon tam cadre bu premier plan ci GSIM, numéro 2 ci Katiba bu Gourma Serma. Mu doonoon ku ñu xam lool ci ay tegu bomb. Ajjuma ji force Barkhane nag daal di repérer woto boo xamante ne dafa defoon 5 nit ñu doon dem ci bët gànnaaru Kosi. Ay xibaar yu ñu jot ñoom tax ba ñu daal di xam ne ci woto boobee moom Nasser mu ngi ci woto bi doon wutali diwaanu Ombori. Ci samedi googee ñu amaloon ñaari frappe aérienne ak ab commando goo xamante ne wàccoon na ci bërëb ba ngir xool ñan ñoo nekk ca woto ga, nangu it matériel yi ñu yor. Jamono joojee la ñu jël bakkanam. Ñu wax ne Bamako nag mu ngi doon biral ab waxtaan ak jihadiste yu GSIM yooyee. Faat gi ñu ko faat mu mel ni ab tontu la gu jóge ci Paris, moom mi nga xamante ne dafa jàpp ne négociation yooyee Bamako doon amal ab groupe Nasser gi ligne rouge la, maanaam loo xamante ne waratu woon am la. Ci alxames gi nag jëwriñ ñi ñu dénk wàllu défense yu réew OTAN yi dajaloo nañ ca Bruxelles ngir waxtaane googee mbir. France sax di xamle ne pays européen yi daal di rejoindre force Takuba, ñoom ñëpp ànd nañ déggoo ci ab mbir. Amaat it ak beneen allié di réew États-Unis. Réew mu mujj moomee sax ay renseignements yu wóor yi mu joxe moom moo tax ba kookee di Nasser Al-Tergui ñu mën ko neutraliser, ci xamleb ministère gi yor armée gi.
Ca Nigéria moom, njiital bi ñu jàppee pro Biafra di Nnamdi Kanu, ñu ngi koy xaarandi ca cour fédérale bu Abuja, haute cour fédérale bu Abuja, alxames gi. Ñu joxoñ ko baaraamu tuuma, teg ci ndodam terrorisme, wor ak itam yor ay ngànnaay te war ko woon yor. Moom Nnamdi Kanu moom ñu ngi ko tegoon loxo ca biti réew, indiwaat ko Nigéria weeru juin gi ñu weesu. Moom mooy njiital Mouvement des peuples indigènes bu Biafra di IPOB bi nga xamante ne li mu bëgg moo di Biafra am indépendance am. Procès boobu waroon am 26 ci weeru juillet gi ñu weesu.
Omar Sissoco Embaló mooy njiitu réew bu Guinée Bissau, dafa seeti woon dëkkandoom yi di waa Guinée Conakry.
Moom bi mu ñibbisee ca tukki boobee mu amaloon foofu ca Conakry, njiitu réewu Guinée Bissau di Embalo moom nee na bi muy wax ci colonel, lieutenant colonel Doumbia, nee na ki mu dajel daal nit ku ànd ak dal la te organisé no amankali.
Umar Sissoco Embaló dafa def déclaration bi ci taskat xibaar yi ci aéroport international Oswaldo Vieira bu mu jógee ci visite bu quelques heures bu mu def ci Guinée Conakry. Embaló dafa souligner ni comportement Ak organisation bu président bu Guinée Conakry Mamadi Doumbouya boobu def ko bett loolu, ndax kooku dafa considéré unité nationale. Ñu ngi koy fàttaleku ci 5 fan ci weer septembre bale passé, benn junte militaire xamante ni colonel Mamadi Doumbouya moo ko jiitoon moo jeexal ak régime bu président Alpha Condé bu amoon 83 ans te ñu tëj ko ba léegi. Tas parlement bi ak pouvoir civil yi, tamit ñu suspendre constitution bi. Oumar Sissoko Embaló moom dafa ne président xamante ni moom la ñu jeexal ak mandaam ku tudd Alpha Condé, kooku dañ ko war a traité ak dignité. Président Bissau Guinée dafa condamné coup d'état militaire bu amoon ci Conakry, waaye dafa ne àndul ak modification bu constitution bi. Tamit fu mu déclaré ni dafa considéré anormal pour un dirigeant ku am 90 ans wala 100 ans wala 100 at, kooku mun a des ci pouvoir en tant que président de la République. Pour Oumar Sissoko Embaló, atum boo xamante ni moom la ñu mun a nekk président de la République boobu dafa war a dem ba 65 ans. Ci booba mun nga dem ci retraite, nga dem noppaleeku, jox opportunité ci xale yi te bañ a xalaat ci ñetteel mandat. Nu mu ko souligné Oumar Sissoko Embaló. Communauté économique yu état de l'Afrique de l'Ouest bu ñu ne CEDEAO, kooku dafa décidoon ci sommet extraordinaire bu mu amoon suspendre Guinée Conakry ci institution bu organisation boobu ngir coup d'état militaire bu jeexaloon ak régime bu Alpha Condé, te ñu ngi exiger ñu libéré ko. Nouamé Keli Bissau, RFM.
Alxames tey ji, Georges, ba ci bésub manifestation la fële ca maanaam transition ba ca réewum Soudan, transition démocratique nag.
Ay mobilisation ya nga xamante ne ñi ko bëgg def foofee moo di ñi ànd ak civil yi, ñeneen ñi ànd ak militaire ya. Ci Xartum lañ ko namm def. Ñi ànd ak régime militaire bi nag, ñoom sit-in door nañ ko week-end bi ñu weesu ba léegi ca kanamu palais présidentiel, jamono yi nga xamante ne pro civil yi di woote ab manifestation alxemes gi ci mbeddu capital ba. Woote nañ nag jàmm ndax bëgguñ fa ay gannaaw la fa xewoon ay jamono. Général Abdel Fattah al Burhan moom mi nekk ci boppuk réew ma jamono ji, mu ne daal la ko gën a yitteel moo di transition démocratique bi nga xamante ne door nañ ko 2 at a ngi. Alxames gi ba léegi itam ca Libye, ab ndaje, ab conférence internationale jàppale Libye di amee ca Tripoli di capitale ba. Ay kilifa yu bëri jóge ca biti réew di ko teewe. Loole nag ngir gën a dëgëral processus de transition bi nga xamante ne moo fa nekk jamono ji ñuy waajal élection présidentielle mu fas yéene am 24 weeru décembre gi ñu dëgmal.
Zimbabwe la ñu jëm. Foofe kenn ci ñi siiw ñu ràññee lool ci kujje politique mu di Nelson Chamisa. Mbind mi daa yeggul de, Georges, lu ko dal?
Noonu la. Moom dañ ko song tey. Loole la njiit vice président bu parti am di parti Alliance du Mouvement pour le changement démocratique xamle ci ab conférence de presse démb. Mu ne nag embuscade lañ ko tegaloon, ay sox ñu jëmale ko ci wotom, waaye mujjee na ca génn, dara jotu ko. Moom nag Tendabiti yokk ci ne laata cong googe am na 12 woto ya nga xamante ne yoru woon ay plaque, ñoom ñoo doon topp convoi bu Nelson Chamisa bi muy jógee ca dëkk bi di Mutare. Partem nag joxoñ baaraamu tuuma ZANU PF nekk ca boppuk réew ma. Jamono jee weesu sax ñu ngi doon ñaawlu ab cong nga xamante ne mu ngi amee woon ca dëkk bii di Masvingo.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Na yéene tàggat yaram gi, Cheikh Tidiane Diagne la ñu ci dalal. Cheikh Ahmed Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Dañu koy tàmbaleeg wàllu football, équipe nationale bu Sénégal. Classement bi mujjee génn di bàyyeekoo ci ñi nat équipe yi football yi, Sénégal ba léegi ma ngi ci kanam ci déndu ba Afrique bi.
Waaw, ma nga noonu daal di ko jiite, féete si 20eelu place ci classement mondial bi. Jàppale na classement mondial googu sax ko dominé jamono gi, féete ca bopp bi moo di Belgique, ñu toftal sa ñii di waa Brésil. France nag moom daal dina dellusiwaat ci podium bi, maanaam moo féete si ñetteelu place bi. Dellu si jogante gi nga xamante ni démb ñu ngi ko doon amal ci wàllu footballu jigéen ñi, éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2022, ci weeru janvier lañ koy daal di door. Sénégal nag ñoom démb ña nga woon ca Monrovia, daal di fa taseeg ñii di waa Libéria. Ci mujjantal nag suñu gaynde yi jigéen yooyu le ñoom ñoo ca daal di am ndam 2 bal ci 1. Gannaaw bu mu jeexee nag, kii di seen capitaine di Safia Sagna yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro yu Subojo.
Dañu ñëwoon fii pour am 3 points te def nañ ko, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Yombuloon, métti woon na trop parce que adversaire bi dafa costaud, donc.
Qualification bi suñu dëkk lañ koy jouer te pare nañu pour loolu, incha Allah rabi.
Waxtaanee leneen ci wàllu tàggat yaram, mu di jare ji waa Jiré ji.
Jiré ji, voilà.
Nekkul diwaanu Sédhiou.
Waaw, région de Sédhiou.
Ay ca ñoom li ñu bëgg mooy seen stade bi.
Waaw, ndax boobu ak léegi ñu ngay xaar ngir ñu dal di ko defar, waaye mu mel ni ki dañ leen dal di tànqamlu, te ñoom sax dañoo dal di joxañ baaraamu tuuma seen maire ba. Ñu ànd seeg suñu ndaw bu ñu fa toogal di Max Kamfani.
Ay at a ngi nii daanaka acteur yu mouvement nawetaan yi ci Jërë ji di daw ci ñi amal ay infrastructure sportive wala bokk ñi amal ay clôture ngir aar aire de jeu yooyu, waaye it sécuriser te encadrer supporters yi ak amateurs yi. Doléance yooyu di nelaw ba tey ci tiroir mairie bi. Yaya Lopi jiite ODCAV zone Jërë ji di ñaawlu boobee doxalin gannaaw final zone bu ñu amal dox ci diggante ASC Jërë ji ak ASC Temento.
Les infrastructures.
Infrastructure yi, loolu yàgg naa ko joytu. Amuñu sa mur de clôture. Xoolee nit ñi ni ñu duggee te mënuñu si def dara ngir mun a aar ñooñu yëpp. Mun naa ne lu tollu 8 at maa ngi daw ci loolu te dossier yëpp ñu ngi nelaw ci tiroir mairie bi. Gannaaw am na jafe-jafe ñu nemeeku ci organisation match yi, waaye ba léegi nemeeku ñu ay incident ci zone boobee, di xamal njiital ODCAV bu Jërë ji.
Le mouvement navétane à Djirédji.
Naam, dina am sa ay jafe-jafe, waaye suñu gisee ni nañu mën a amee jafe-jafe yi, dañuy woo ñëpp waxtaane ko, teg ko ci table bi. Moo tax gis ngeen sax supporters yi ñi ñuy jëmalante nu ñuy duggee fii, fair play la ñuy def. Te ci terrain bi gis ngeen joueur bu daanu, keneen de ñëw jox ko loxo mu jóg, mbir yi wëy.
Ton camarade tombe, tu le relever.
Ci zone Jërë ji boobu sa dirigeant ODCAV bi yàgg nañu yëngu ci ndaw yi ñu bañ a yem rek ci ay activité football, suñu sukkandikoo ci kaddu njiital ODCAV bi, Yaya Loppi.
À l'approche de l'ouverture des classes, je pense à 2 semaines, on est allé rencontrer le sous-préfet, lui a dit qu'on va faire une planification. Les ASC vont passer au sein des établissements pour les assainir et même au niveau des hôpitaux, au niveau des sous-préfectures.
Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max, jaajëf. Cheikh, ñu waxtaanee wàllu football ci bitim réew ak Ligue Europa bi ñuy football tey jii ci alxames ji, gannaaw Ligue des champions démb ak bërki démb.
Waaw, moo di ñetteelu wërgël gi moom la ñuy daal di kon bokk def tey jii ci wàllu Ligue Europa. Match yi njëkk yi nag dana daal di door ci bu 16h45 jotee di heure Ndakaaru. Olympique bu Marseille moom dana dem ca Italie fekk fa ñii di waa Lazio bu Rome. Fenerbahçe moom diggante ak Anderlecht lay daal di doon. Étoile Rouge Belgrade moom dana fekki Midtjylland ci dëkkam. Noonu itam diggante Ludogorets ak Sporting Braga. Betis Séville moom dana daal di tase ak doomu Allemagne yi di waa Bayer Leverkusen. Dinamo Zagreb moom dana fekki Rapid bu Vienne ca dëkkam. 19h itam mu daal di amaat geneen pàcc lii di jongante yi. Spartak Prague diggam ak Lyon lay daal di doon. Brøndby moom dana fekki ñii di waa Rangers FC ca Écosse. PSV Eindhoven dana tase ak ñii di waa AS Monaco. Sturm Graz moom diggam ak Real Sociedad lay daal di doon. Napoli bu Kalidou Koulibaly moom itam dana daal di tase ak ci bu 19h jotee ñii di waa Legia Varsovie. Francfort digganteem ak Olympiakos lay daal di doon. West Ham United di club bu Angleterre dana tase ak ñii di waa Racing Club bu Genk di équipe bu Belgique, Ndiaye.
Bëgg ngaa dégg dëgg.
Waaw.
Jàmbaar nga de.
Jaajëfate.
Turi tubaab yi ni nga leen miine nii. Jërëjëf Diagne.
Culture sportive la rek, jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ak Jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen bopp ci Ndakaaru. Ubbi L'Observateur, ñooñu Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef dakkal nañu seeni yëngu-yëngu ci biir coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di ñoom ak waa Taxawu Ndakaaru di waa kër Khalifa Ababacar Sall yi dañoo déggoowul. Réeroo googee, L'Observateur gis ne nar na andi ay jafe-jafe ci booloog benn gi ñu séntu ci opposition bi ci local yi 2022 yi ñu jëm. Enseignant chercheur bii di Moussa Diaw nekk ca université Gaston Berger bu Ndar di ñu wax ci biir yéenekaay bi ne ak ñàkk déggoo gu wér gu ne fàng mu am ci diggante ñooñu Sonko yeeg ñooñu Khalifa Sall yi, te loolu du def dara lu dul néewal doole seen ànd bi. Walf Quotidien nañu ànd ba kay tas na, bopp sa bopp gi moo yàq mbokk gi. Le Quotidien bind ne Yewwi Askan Wi xuttiku na ci Ndakaaru ba ku nekk gàddu sa buum di seetloo ca yeew. Waa Pastef rocceeku nañu ci coalition bi fii ci Ndakaaru, fas yéene dem ci élection yi ak seen jubbu bopp. Seen liste bopp la ñu bëgg a présenté ci mboolem commune yi ci Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi tas na. Réunion bu tàng bañ doon def keroog ci Hann Bel-Air fa la yëfee jaxasoowee. Ñooñu Ousmane Sonko yi jël dogalub demal seen bopp ci élection yi. Suba ci àjjuma ji ca la ñuy def seeni investiture, samp seeni candidat ci diwaanu Ndakaaru. Tribune tegal ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi bu kalaate wuti tuutee ko téye. Waa parti Pastef gedd nañu, waa PUR di gënti dand coalition bi. Ñi fare ci Pastef bu Ousmane Sonko seen mbëru bopp la ñu bëgg a samp ngir mairie bu Ndakaaru. Coalition beneen bu fare ci opposition bi te jëm ci tas, Source A nee nañu moo di coalition Wallu Sénégal gi Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal taxawal. Li waa Parti démocratique Sénégal bëgg ci Ndakaaru, bëgg ko ca Touba ak Mbacké, loolee la yenn alliés yi gis ne dafa ëpp. Dañoo bëgg a jël pépp jël péfét. Moo Waral ba waa Bokk Gis-Gis dàqu ñu demal seen bopp ci élection yi. Secrétariat national bu Bokk Gis-Gis, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne war nañoo amal am ndaje ci seen biir, di réunion, ngir xam ana lu ñu cay def. Waa Parti socialiste ak ni ñu bëgg a def ci élection locale yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne leeral nañu ko. Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, wax na ne Parti socialiste dafay ànd ak Benno Bokk Yaakaar dem ci élection yi. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne njiital Parti socialiste tegal na gaañi dogalub dem ci local yi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin nañu teg ci weddi li ñu naan Parti socialiste dañoo déposé seen caution ngir samp seen candidat bopp. Aminata Mbengue Ndiaye ne bu Parti socialiste dee dem ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar la ciy àndal. Li mu bëgg moo di tànneef bu war, tànneef buy boole. L'info nañu waaye terewul nag teg nañu Macky Sall pression bu rëy ci investiture yi, ndax ak ni ñuy doxalee mbir yi du neex a lijjanti ci président Macky Sall. La Sénégal xëy di ñu xamal ne li waral coow li ba jur ay jalt-jalte gu rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall leeral na ko. Nee na waa APR yi nañu bàyyi suñu alliés yi ak seeni maire yi. Nee na leen it ay mandataire départemental du am ci local yi, commune bu ca nekk ak mandataire boppam, na leer ci bopp ñëpp. Li ñëpp bëgg a xam te kenn xamagu ca dara, L'Observateur xëy na di ñu ci wax dara, mu di nan la Macky Sall fas yéene tëggee investiture yi. Décision bi président Macky Sall jël moo di képp ku di maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bàyyi la ak maire yi ba nga jiite woon nga lijjanti ko. Walf Quotidien nañuy liy ram bu ko lijjantiwul moom Macky Sall ba mu yegg ca ñag ba, danañu dégg muñal bu ñu jugee ci élection yi, ndax bari na ay ponkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne fi mu joxañ moom Macky Sall xooluñu fa. Firnde li yéenekaay bi nañu moo di Mary Teuw Niane, moom nee na ñu investir ko ñu bañ ko investir la ca yamale, maire Ndar du ko bàyyee ak kenn. Yéenekaay bi nañu teg ci àndandoom yi di waa Parti socialiste daas nañu seen plan B ba tëye ñu tëye journal Vox Populi ba mu dëgër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne askan wa ca Nioro ga ca Kaolack tëye nañu ci Maxime Montero, membre fondateur bu APR, bokk ci Convergence des cadres républicains. Ab doxantu la woote woon keroog ca Nioro. Waa Nioro gi yépp, mu di góor di jigéen di mag di ndaw, ñépp génn ànd ak moom defum ndiiraan, doonoon mbooloo mu bari gunge ko ca doxantu ba ca mbeddi dëkk ba ci kaw concept bii di Macky fépp. Ci la ko waa Nioro ne bu dul yow du keneen, yow la ñu tànn ngir nga doon maire bu Nioro. Maxime Montero ne leen nangul naa leen ko, waaye nag nañu àndandoo xaar dogal bi bàyyeekoo ci kilifa gi, kilifa police bu Sénégal. Xibaar bi ci Réew mi Quotidien du ko neex. Ubbil yéenekaay bi. Benn dealer moo tuumal policier yi ca police bu HLM 5, taqal leen. Nee na dañu ko jàpp ak 10 laxasi yàmba, ne ko boo ñu joxee 300 000 ñu bàyyi la nga dem.